Waaw, kon jamono jii ñuy waxtaanee nii bokk na ci li sonal waxambaane yi ak jànq ji, bokk na ci li leen gën a të mooy téye seen bopp. Jigéen fexe ba góor goo xam si daganoo ko doo ko tiim. Góor itam maanaam jigéen fexe ba sëram dëgër wodd bu baax. Góor itam góorgóorlu lool ba geñoom dëgër, takk geño bu baax a baax ba bañ a tiim soxna sum takkut. Li ci ëpp nag bakkan la, waaye bakkaar la boo xam ne nag bakkaar bu rii daraja la boo xam si day tax islam bocc jaaseem, dagg baat wala mu génne ab yaram fudd ndigg ci ak mooy. Nga xam ne suñu borom téereem bii di alquran moom da cee wattulu njaalo ba léeg-léeg da koy méngaleeg fu muy waxee ray bakkan. Wallazina la yad'una ma'a allahi ilahan axar wala yaqtuluna nafsa allati xarama allahu illa bilxaq wala yaznuuna wa man yaf'al dalika yalqa asaman. Suñu borom foofu ñetti bakkaar yi mu wax ne jullit dëgg dana ko wattandiku mooy rey bakkan ak shirk, woote jeneen yàlla judul yàlla, ak njaalo. Ndax nee na yooyu moom ku ko def rek def na ismu bu rëy, def na bàkkaar bu rëy. Kon bokk na ci melow jaamu yàlla, melow koo xam si xam na ni suñu borom nangu na ak njaamam dëgg-dëgg, mu wattandiku ñaawtee fi njaalo, sori ko lool, bañ koo jege fenn. Ndax nit ñi gën a laab mooy ñi nga xam ne amee woonu sobe, sobey njaalo. Waaw, moo tax imaamul Qurtubi rahimahullah dafa wax ni dallat haazihil aaya ala annahu laysa ba'da al kufri a'zamu man qatala nafsa bi ghayri haqqi suma zina. Kon wax nañ ni kon njaalo, imaam Qurtubi dafa wax ni kon ginnaaw bokkaale ak yàlla muy weddi, amul bàkkaar bu gën a rëy ray bakkan ak njaalo. Waaw, moo tax imaam Ahmad rahimahullah di wax ne laa a'lamu ba'da al qatli zanbun a'zamu min az-zina. Waaw, kon nag fa faizatu sina ta'ti ba'da jarimatu shirki wa qatli nafsi fi basaatiha wa jurmiha wa huna zikraha rabbuna subhanahu maha maqruna bi shirki billah wa qatli nafsi al muharram. Wax ni kon ñaawtee fi njaalo day ginnaaw shirk ak rey bakkan moo ci gën a rey daraja ndax ñaawteefam. Te sunu borom daanaka da koy booleeg shirk, da koy booleeg ak kufru ak weddi yàlla, fi mu waxee ne azani la yankihu ila zaniyatan aw musrikatan wa zaniyatu la yankihuha ila zanin aw musrikun wa xurima dalika ala almuminin. Waaw, kon jamono ji nag waxambaane yi day jafe lool ñu téye seen geño, jànq ji itam soxna yi mu mel ne dafa dañ jafe ñu téye seen sër. Léegi nag képp koo xam ni day toog di am yëg-yëgu wétlikoo jigéen, wala jigéen di toog ba yàgg di am yëg-yëgu wétlikoo góor, loolu ñaareelu jafe lay doon fii ak matul ab jànq wala fii ak matul waxambaane. Ñoom ñooñ nag ku mu ci ñoom lu mel noonu di ko dikk ci am xelam ba tax muy mëne ay effort ngir mooy yàlla, na xam ni kon takk soxna war na ci moom. Ñu bare bare nag saa soo ko waxee wax ne soxna dafa seer waaye takk nangam. Léegi kon bu dee jigéen noonu la jafee rek, kon yow saxool muñ, saxoola muñ, waaye nangu woo jéem a takk. Suñ la ko waxee doo ko jéem, suñ la ko waxee nga koy jafeel, non munuma ko, waaye daal mooy yàlla gi daal laa manu, mooy saa bu ma soxla woo mooy dem lijjanti ji ku ma àndandool mooy yàlla. Di fàttali bu baax ni bàkkaar woyoful. Li gën a bon ci ab jullit mooy bàkkaar. Ab jullit mun la laajoon lan moo gën a bon ci moom, neel bàkkaar, ndax moom dong ko mën a toroxal. Bàkkaaru mooy nag fi muy tàmbalee mooy lépp loo yoroon sa loxo lu mu bari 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 ci alal, sobe soosu di bàyyikoo ci yow a tax, sobe si bàyyikoo ci mooy tax alal ji na dem ba jeex tàkk. La lay gën a yomb mooy jëfandikoo alal ju daganut. Moo tax ñaare ab mooykat kar da koy yomb lool. Ni ki noonu yeneen bàkkaar yi ci des mooy wax lu dul dëgg da koy yomb, sàgganee julli di ko yomb, yeneen ak yeneen di ko yomb. Nekkul nag lu woyof, bëgg naa ci xóotal lool, ndax am na ci ñu koy def ñoo xam ne neexu leen. Saa sunu juumee ba mooy daanaka dañuy mel na kuy bëgg a xaru rek, jooy fii, julli fii, jàpp lu ne ñu def ko, saraxe.
Waaye téewul buñ toogee benn fan, ñaari fan, am na ñoo xam si sax ci suba gi rek mën nañoo delluwaat ca mooy ga. La tax mooy day am ay sidit yu sampe seen xol, sidit yu texee di yoo xam ni moo leen di soññ ci mooy gi soo xasee ba mooy benn yoon. Moo tax am na benn mbokkum taalibe bi mu nekkoon Dakar moo xam ne daan wax waxambaane ne ah mbir mi de bu leen ko gaaw a nemmeeku. Noonu leen ko daan waxee naan ku ci bëgg a téye boppam daal mbir mi moom lum la dañ, lum la ëlëm ëlëm ëlëm, lum la ump ump ump, bul ko jéem a nemmeeku benn yoon. Kon ñu baree baree bari mbirum mooy jéem a découverte, jéem a découvrir moo leen ci dugal. Fekk attention, dafa am benn danger bu ci nekk boo xam ne suñu borom lu mu ne nañ ko wattu rek, bu mu ne bu mu ko jegee, bu mu ko jegee. Bari waa ne jigéen joo xam ni ku woddu woon la, mës ko seq kenn, waaye benn bis lay juum def ko, ñàkk kaaraangeem faw mel ne léegi doot ko mën a tee bàyyi. Léegi nga dégg ci jigéen ñoo xam si dañuy àgg ci wax ne buñ toogee tuuti amuñu kenn kuñ ko seqal sax, dañ jëm jéem a jël seen tànk uti ji ko. Ba ñenn ñi dañuy àgg ci suñu gisul kuñ ko defal itam ñu jël ay jumtukaay di ci def defin wu doy waar. Xam nga ñooñ tey in hum ila kal an'am bal hum adala. Suñu boobu may wax ne mbindeef am na ñoo xam dañuy mujjee dem ba mel ne ay bàyyi ma. Am na ci góor ñi tamit ñoo xam ne suñu amul kun moyel itam dañuy toog sax di def li ñuy tuddee mballu, di foowee seen bopp, daanaka jëf yu kenn mënta wax lu mu doon. Koo ci te yooyu yëpp dañ koy teg ay rab laa am ak yooyu, fekk du dara, bakkan la. Bakkan mën naa moomee nit ki xeetu moomin woo xam ne da koy def looloo xam ni lu mu ko def loo mu def ko. Te bakkan asfala saafiliin rek la jëmee doomu aadama. Suñu borom dafa bind doomu aadama, bind ko ci ruu muy lu sell esprit, boole waale ko itam ak bakkan muy yaram. Maanaam ngir misaal mi mën a dégg rek, wa nafsu wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Fa alhamaha fujuraha mooy matière yaram wi nga xam ne daanaka dafa soxlawoo bànneex. Bànneex yooyu nag ginnaaw suñu borom ko bind mu soxlawoo ko, da ko ci utal yu dagan. Ci wàllu lekk am na ci yu dagan, wàllu sëy am na ci yu dagan, ci wàllu naan yi am na ci yu dagan, wàllu wax am na ci yu dagan. Mboolem doomu aadama di jëfandikoo rek société am na lu dagan am lu araam. Léegi yu dagan yooyu nag mooy dimbali yaram wi moom ba mën di dund te du dee. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, taqwa gi itam jaamu Yàlla, xeetu jëfandikoo pratique yi nga xam dafa jëm ci jaamu Yàlla ak zikkar ak yooyu mooy dundal xol bi. Léegi nag saa su sàgganee ci jaamu Yàlla ba noppi topp faaxisa yi, mooy yi nga xam ne bokkut ak yi suñu borom daganal, li ñuy tuddee almubaxaat, day dem ba bakkan bi day feebar lool. Fi mu toll am na ci julli ñi ñoo xam ne ñaari bakkaar yi daal moom moo gën a sonal ndaw ñi fi mu ne nii, mooy bàyyi julli. Ñu bari ci ndaw ñi duñu julli, ñu bari ci ñoom duñu julli maanaam, ndax julli dafa nekk farata goo xam si moo gën a takkook doomu aadama. Buñ boolee shahada yi, ponk lislaam yi, bi ci gën a takkook nit mooy julli, ndax bis bu nekk dana ko pratiquer juróomi yoon lu gàtt gàtt, maanaam dana ko war a def juróomi yoon yoo xam si laazim la, lu gàtt gàtt moom faaw mu mat juróom, te safaak wita rek yeneen tatawaa yi mu ngi fi. Waaye ñu bari ci nit ñi jafe na nit mën a yëkkati nii loxoom, audio bi moom xam nga na dem fu nekk ba agsee ci yow rek ngir nga xam ne ma lay bëgg a wax, da ngay xool ba xam yow ba nga amee juróom-ñaari at ba léegi ndax bis bu nekk julli nga say julli juróom, nga xam ne yow sa diggante ak Yàlla da nga koy seereel, ndax jamono bi nga koy déglu nii amul benn bori julli bu gàllu ci sa kaw boo xam ne mën nga koo fay te fayoo ko. Maa nga li nga xam si tey mën nga koo fay tey jii boo ko déglu woon te doon ko farlu, da nga naan bërit dem jàpp ji, bu la fekkee jàpp nga julli rakkaa yi nga xam si moom nga yoreeloon suñu borom, ndax gàll na la ko. Kon boobu mooy benn bakkaar bi ñu bari ci ndaw ñi duñ julli suñu borom waxtu yi. Bi ci des ñi ëpp ci waxambaane yi dañuy mooy waaw ci bii jamono, te ay julli lañu. Léegi dañoo mujj mel ne ni ko tubaab yi defee nii. Loolu nag film yi yokk na ko, réseaux sociaux yi yokk na ko, ni ñu yombalee soxna yi itam, soxna yi nga xam ne léegi dañuy ne suñu borom dafa defoon benn politique bu am solo, mooy jigéen day sax ci kër ba noppi day muuroo noo xam ni du xemmee maw, kenn du gis ay cëram ak yooyu. Léegi ci biir jamono nag ni jigéen ñi di solo day attirer nit ñi ci seen bopp, maanaam ci xeetu colin yi nga xam ne dañuy feeñal seeni cër ba noppi xeetu feccin week xeetu doyadi gi daal moom ëpp na lool, te loolu du woon seen baax ñoom. Waaye tubaab yi nga xam ne amuñu diine ñoom ñoo leen ci mujj entretenir, maanaam ñoo leen ci entraîner ba tax nu koy def. Tool nii Loolu yëpp bokk na ci li yombal ak mooy. Te jaamu Yàlla itam mooy jaamu Yàlla ak muñ ak jihaat mooy tax nit tey ku yoonam nekku, soxna su yoonam nekku ci moom rek yoonam nekku ci. Waaye gis nga léegi nii mooy gi mel. Léegi nag kenn ngeen bañ a def israar, ndax mooy moom mën naa cee waatal leen te ma ko waatee lu wér lay doon, mooy ku ci sax Yàlla dina la duma. Njaalo bakkaaram rëy na lool lool lool, te ni ma ko waxee rek ay xoqubaat ay moom ay tolof tolofi àddina munoo fexe ba du la traversé, ndax Yàlla moom nekk fi kenn di ko mooy di dóor moom mu toog noonu rek noppi, day fayu nag. Te daana wax sax inna batsa rabbika la sadid, moytu leen de ndax man su ma dóoree rek mu metti. Kon nangam ji bu nee nañ ko fi bàyyil, nañ ko fi bàyyil. Dangay gis nag nit di ko def di ko def ba bis la suñu borom di génn ko ngir mbugal ko, mbugal ko mbugal moo xam ne kenn dootu ko mën a teqaleeg mbugal ma. Xeetu wéradi yu bare bare bare, xeeti ñàkk wërsëg, xeeti yàqule. Am na ñoo xam ne entreprise lañu yoroon yu rëy di liggéeyloo aw nit, mujj bakkan sonal leen ba képp ku ñëw ñu war laa recruter. Bu dee jigéen faaw nu am fu nu jéem a jaar ak yow. Am ci jigéen itam ñoo xam ne woyof bopp ak woyofal seen diine tax na place bu liggéey dana leen jaral ñu joxe seen bopp. Am ci ñoo xam ne itam alal dana leen ko jaral. Fekk yooyu ñuy def yëpp mooy loo moomul, loo xam si Yàlla nee na la nii laa ko tërale, nga wàcc woo yoon defee ko yow ni la soob, te tuddoo ab jullit. Jullit bu gëm gi dëgëree ci moom dëgg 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 da koy tëjal bunti mboolem mooy yëpp. Bu kenn naagu itam ci ni man jot na maa mooy benn yoon wala maa ngi ci woon ba tax nga jàpp ni Yàlla mënu laa jéggal. Li takku mooy nit ki su xamee ni lim nekk nii naka su dul noonu la rek ba mu xam ko, na jéem a bërbëri ñett ñett, jéem a dagg buum yi ko ci yeew yëpp ba jéem a génn kàmb googu doon jullit bi gën. Suñ bi waxoon ni hal anta taasi man xaba bil baaixi xata taxuuda ab xoral qabaaixi wa jaala al baaixa qaidan ila jannatihi allati xawat kulla ila. Si ne ndax da ngay topp, da ngay mooy sunu borom mi nga xam ne moo maye yu dagan. Fi mu toll soxna dagan na, te nit ki saa su àndeek soxnaam sunu borom bind ci 70 yiw. Xool loolu man caa feeñal njaboot goo xam ne ci nas la sa askan lay dugg bu nopp di njaboot gu islam gërëm. Soo faatoo ñu mën laa doon, suñu faatoo nga doonu leen, nga mën leen a dundal muy yërmande. Waaye doom joo xam ci tey jii islam takkul ab sëy, yëgu ko, seerewu ko, nga am ko, du ko acc yow. Doom jooju moom islam du ko acc baayam mukk. Te su baay bi taxawoon avoué ni moom moo ko def, islam dina ko yar, faaw mu duma ko, bu dee ko mësta sengew, bu dee ko sengew mu rey ko. Loolu bari na tey ji ñoo xam ne bu doon jaas lislaam nga fi dox, ñu ngi ci biir bàmmeel dañ leen di rey. Kon ñooñu yëpp tuub war na leen. Képp koo xam ne mas na koo def, li gën mooy mu tuub, donte am na nangami at. Te bàkkaar moom soo ko tuubaalewul, boo delloo ak moom ci biir bàmmeel rek di nga xam ne tuuboon koo gën. Te bàmmeel moom kenn du fa jéggulu, ko fa xas ba àgg mbugal ngay dajeel, bu dee la nga fa fekkoon du aw yiw. Ku fa xas ba àgg nag la nga fa fekk, loo fa def rek yaa ko fekk. Nga gis koo xam si day tàbbi ci bàmmeel waaye du yedd kenn, boppam lay yedd, ndax dina xam ne lii ñu ma bindal fii maa ko def. Te bu dee kenn xamu ko itam, Yàlla moom xam na ko moom. Sunu borom a ngi janook mbooleem mooykat yëpp. Waaw, kon tuub, delluwaat sunu borom te góorgóorlu jihaat, ndax bàkkaaru mooy ni ma ko waxee rek, sidit gi bu xasee ba def benn yoon moo raw ki tàmm cigarette ba nicotine bi jaxasoog yaram wi ba nga xam ne bu toogee léeg-léeg bu tuxut day mel ne day say. Maa ngi ci mës a dégg benn mbokk moo xam ne bi ñuy def reportage ci wàllu cigarette, moom nee na tàmm na tux tàmm goo xam ne bu guddee wàcc léeg-léeg wër bitig yi tëj, mu xool fu muy denc ay cigarette am mu jeex. Nee na balaa mën a tëdd faaw day taal gaz bi tiimale ci dënn bi ba dënn bi tàng mu doog a dem mën a nelawe ci. Yooyu yëpp ay mbugal la. Sunu borom képp ku nekk ci lu mu gërëmul munoo fexe ba du la mbugal. Loolu moom kenn amul kii bi de, kuy moy ba noppi te du dóor, mooy lii nañ ko fi bàyyi, ku ko fi bàyyi naa ko def nangam, nga xam loolu lépp ba noppi di ko def. Xalaat leen rek tey jii bu benn préfet defoon ab arrêté ne nangam, wala gouverneur def ko, wala ministre def ko, wala état bi décrété ne nangam bu ko kenn def. Comme tey bi mu ne décrété couvre-feu, ñi nga xam si dañoo génnoon seen coobare lañ dund. Asumaan nag sunu borom mi nga xam ne moom bokkut ak yii, ndax ñii say morom yi mbindeef lañ, moom Yàlla la. Bind yu dagan ni yu dagan yaa ngi nii nekk lañ ci, bind yu xaraam ni yii bu ko kenn jege. Iblis moo ëppoon ñëpp kàttan, genn mooy la mooy sunu borom, sunu borom dumaa ko noo xam ne mook ay sëtam yëpp mënatunoo jublu Yàlla.
Am na ci nit ñi ñoo xam ne ñu waroon a am wërsëg lañu, waaye mooy gi nii mooy téye seen, moo tëj seen buntu wërsëg. Suñu borom ni malaaka yi tëj leen bunti wërsëgam yépp. Am ñoo xam ne ñu waroon a am xam-xam lañu, suñu borom tëj seen bunti xam dara. Am ñoo xam ne ñu waroon di gis ay mbóot lañu sax, ay secret. Am ñoo xam si daanaka ay wàllu yu lañu war a doon, waaye mooy gi nii mooy tax suñu borom tëj booba bunt. Am ñoo xam ne si tey ñu waroon a njaboot lañu doon, waaye mooy tee ñu am njaboot. Am na yoo xam si suñu borom ku koy def rek dana la am lum la mbugalee. Am na ñoo xam si xeetu wéré di yi leen dal yooyu yëpp, bu nu bàyyi woon ak mooy tuub ko te mu wér, ba te tuub gi wér, mboolem wéré di yi nekk seen yaram dañ. Waaye tey ñu ngi ñàkk ci hôpital xaalis bu bare bare te du leen tax a wér. Tey jii ku defoon micro trottoir laaj ñoo xam ni tey dañoo woyofoon sër ci biir bàmmeel, wala ñoo xam ne dañoo woye yolomoon geño ci biir bàmmeel, di nga xam ne ak mooy baaxul. Waaw, ku ko ci def na xam ni nëx-nëxi àddinaa ngi koy xaar, te Yàlla du giñ dara, tëlewul dara, du giñ dara lu dul dana ko def. Te wax na ni mooykat yi moom dana leen duma ci àddina, dana leen duma itam ci alaaxira. Moo tax nag léeg-léeg nga gis jigéen yoo xam ne nee na day jaay boppam, te wax ju ñaaw a ngi noonu, ndax moomoo sa bopp ba koy jaay, Yàllaa la moom. Lu tax nga wax rek moom ngay def. Jigéen ba tey yalwaan a gën a dagan ci moom sax, ndax yalwaan moom képp koo xam si ab jullit nga te ñàkk loo xam ni munoo ko, faaw nga am ko, munoo koo ñàkk. Bu la neexee nga tàllal sa loxo te bañ a xalaat nag naan sama dignité mayu ma may tàllal sama loxo. Dignité lim la mayul mooy li la Yàlla tere, mais suñu borom bañul asail wal mahrum, wa fi amwalihim xaqun maalum li saili wal mahrum. Liggéey itam mu ngi fi. Waaw, waaye da ngay gis jigéen yoo xam si tey taxaw ni waaw sama papay doom dama fase, surtout jigéen ñi nga xam ne dañoo sëy ba noppi yor njaboot, mën naa am góor ña am ak ñoom njaboot ba noppi fase leen bàyyi njaboot ge, ñu ne duñu xam ne ñeen def tax ñu wax ni ñoom léegi faaw ñu dem jaay seen bopp ngir mën a dundal seenu njaboot. Loolu du dëgg de, suñu borom waxul lool de. Amul dara lu tax jigéen war a jaay boppam. Fi mu ne nii liñ naan ko sàcc ñu dagg sa loxo la yooyu, jigéen bu sàccoon alal dundale ko ak njabootam kenn du dagg loxoom. Foofa sàcc sax a tane ak mooy, xamu leen loolu. Ndax nit ki nga xam si xiif a tax mu gis ak lekk, bu xasee ba xiif ba toll foo xam si mën naa lor, lu mu jël lekk ko, loolu duñ ko jàppee sàcc. Waaw, bu dee luñ mënta bañ a fay la, islaam ay taxaw fay ko. Waaye léeg-léeg nga dégg ustaas bi wax ni am na ustaas bu mas a génn fi wax ko ni jigéen bu demee ba amul dara lu mu dundalee ak njabootam, sañ naa dem jaay boppam dundale ak njabootam. Ma ne ko njuum te dëgg ngi noonu de, buntu boobu moom amul fenn fu ko islaam tijjilee nit mooy ngir am xaalis. Xanaa nit ku nu forcé nga xam ne bu nanguwul la def li ñu koy wax ñu ray ko, foofu donc la islaam wax ne dañ la mu def dara néew ci. Waaye di bëgg koo def ab liggéey, loolu du ab liggéey, ñàkk jom dong la. Ndax gis nga maire yoo xam si tey fajar teel ñu ngi jug di jaay seeni jën, ñii jug di defar koraket, ñii nekk ci kenn ku ne di liggéey loo xam si dara taxul lu ngir bañ a ñaaw ak sàmm ngorom. Waaye sunu borom dénk la am pay, am lu la ci daganaal loo xam si loolu rek la ci daganaal. Wala jina hum li furujihim xaafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin wa man ibtaga wara zalika fa ulaika humul aadun. Waaw, ñi nga xam sa borom kër dong la sunu borom may mu tiim la. Kon waxambaane yu bare bari na ngeen xam ni phénomène la bu dikk boo xam si day woyofal ngëmug nit ki, mu dem ba nga xam si daanaka day dund waaye mook ab yéefara yam, ndax nu yéefar di tooñee sunu borom rek moom mu ngi koy tooñee sunu borom. Kon farluwaat ci julli, bu dee la la ci raw bari na bari gu tolloog mënu koo fay, jéggulu ko sa borom te tàmbali bis na tey di jàpp di julli juróomi waxtu yëpp nga koy julli ak sa liggéey nu mu mën di demee. Fonk ak laab lool boo duggee ci wanag di siw, te fonk tuurum ndox ma bañ muy tis di dellu ci sa yére, fonk wàllu xalaa teggi ni wanag nga fonk ko, fonk kurus. Kurus bokk mën naa dox diggante nit ak mooy, rawat na guddi gi ajuma di def salaatu ala nabi ak di saraxe. Képp koo xam si itam jot ngaa mooy ba tax yaram bi di la sawarloo, xamal ni tuub gi ngay tuub noonu rek ci bàkkaar bi doyut, waaye da ngaa war a def lu ko kafaara, mooy mel ne yalwaani wala ñaqal lislaam, tool dem bay toolub lislaam nga xëy ca, wala waar wun wooteel lislaam ji jumaa ji ni tabax nga xëy ca ba ñaq te bul jël ak payoor, wala nga def xeetu toroxlu daal gum la wér ni yaa punir sa bopp. Ni nga gisee ni état sax léeg-léeg mu tëj nit def loo ko loo xam si daanaka day wàññi honneur am, loolu lépp dafa jublu ngir correctionné ko.
Ngir jubbanti ko. Islam itam am na loolu, am na yoo xam si day yenn xeeti yi mooy Yàlla fi mu toll, ku ko def buñ ko dumaa ba noppi dañ koy génne dëkk ba, du mën a dëkkandoog nit ñi. Bu dee góor faaw ñu génne ko mu dem dëkk ci àll ba nangami fan. Bu dee jigéen nag moom duñ ko def noonu ci biir kër gi, waaye duñ ko mayeti mu dem marché, duñ nangu kenn yónni ko bitig ba, ba noppi dootul doy seere. Yooyu yëpp ay punition la yoo xam ne dañ koy punir nit ki. Fi toll nag bépp mooykat boo xam ne sidit googu xas na ba nekk ci yow, sidit googu liggéeyal nitu Yàlla wala liggéeyal Yàlla mooy lakk sidit googu ba tax mu bañ la cee soññaat. Waaye bu dul loolu, même boo tuubee jooy nangam nangam kërëb kërëb jàng Alxuraan, dootuma ko defati, bu ma ko nee def Yàlla naa nangam di giñ ak yooyu, loolu taxul nga mucc ci de, da ngay jékki-jékki jékki-jékki rek delluwaat. Lu doy waar la daal loo xam ne moom xam naa bu yeboo ñu ciy wax di ci waxaat rek ngir kenn ku ne mën cee mucc. Waaw, xam na jafe na lool, waaye Yàlla nañ ci Yàlla doolee defal.